Ci Alxaaji Abdullahi la jàngee. Wa minhu qad xawa taqadduma, ci Alxaaji Abdullahi la jiitoo ñëpp. Ñu ne ko kuy xalifa? Mu ne ay najluhu lkabiru baxra al ilmi wa faata fi sigari kull al qawli. Mu ne mooy doomam ju mag ji, mooy géej ak xam-xam gi, moo raw ci bi muy ndaw képp kuy xuus ci xam-xam. Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahim sañ ci Midina, toog nekk fa ak mag ñu ma lay wax, di leen préparer ci xam-xam ak dal ak dignité, dégg nga ko, ak intelligence ak diplomatie, nan la ñu war a tasaaree addina bi. Pour nga xam ne man en tant que man sans complexe, damay wax ma ne bu ñuy wax Cheikh Ibrahim, bu ñuy wax ne sëriñ ci ba bàyyi ci biir sëriñ si, bàyyi ci biir sëriñ si, parce que am na loo xam ne nit bu ko defee, man du ma d'accord sax nga koy limaale ci sëriñ si. Xam nga lu tax? Baay radiyallahu anhu bi muy ñëw di réaliser li muy réaliser fii Sénégal, ñàkkuñ sëriñ. Sëriñ sii fi ne li ñu def, ñoom ñëpp koo ci tegoon ci àdduna ci loxoom, te Cheikh Ibrahim wax na ci ñoom ñëpp, koo ci tegoon àddina ci loxoom, maam Moussa Ka mu Cheikh Ahmadou Bamba mi ñàkk kiñaan daf ne: yaa ahla tijaani, daw leen toppi barahama, mbaa léegi ngeen mel ni bal si sanoo balaama. Yaa ngi dégg? Ukamilu. Macha Allah, ukamilu, ukamilu. Yaa ngi dégg? Kon Cheikhul Islam ci xam-xam la demee. Te Oustaz Hassan, mais tey lu garaaw am na, gars yi seetlu wuñ ko.
Mooy lan?
Mais xaw ma ñen ñoo waxtaanee bis bi, mais garaaw nañ trop.
Ah, déet waay.
Non, ñi waxtaanee bis bi ba jàpp ko fii. Non, ñu garaaw lañ.
Lu tax nga wax ko?
Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahim, Bisi tey bii mooy bis bi nga xam ne waaj na wax nit ñi ne dogu naa pour dem Makka.
Radiyallahu anhu. Bésu tey bii?
Bisu tey bii mooy bu weeru koor bi xaajee.
Kon Baye moo tànn bésam.
Cheikhul Islam moo tànnal boppam bisam, moo ko wax, nee na: fa fi intisaafi ramadana qawiya azmi ala safari ila alxaramayni alsharifayni li adaai faridati alxaji. Fa fi intisaafi ramadan, bi weeru koor xaajee.
Waaw.
Man Alaaji Ibrahim ci la sama dogu dëggu, dégg nga, ci la sama dogu gi dëggu pour ma lan dem ca xaramayni sharifayni ngir lan?
Allahu akbar.
Pour aji li adaai faridati alxajji wa xirsi ziyarati alwasilati aluzma, pour ziyaara ki nga xam ne mooy wasila gu mag gi, sayidina wa mawlana rasulullahi bayna sallallahu alayhi wa sallama wa sharafa wa majjada wa karrama, soppeeb Oustaz Pape bi, Cheikhul Islam Mawlana Alxaaji Ibrahim.
Radiyallahu anhu.
Gis nga bi mu demee moom Mawlana Cheikh Ibrahim, ci xam-xam nga may wax. Baay bi mu demee, bi mu duggee Madinatul Munawwar, falaa lay demal directement. Dafa bind maami suma soxna si toog, Mawlaay Cheikh Alxaaji Mouhamad Zeynabu Ñas, dégg nga, maa ngi nuyu xalifaam Maam Bachir, ne ko: Alaaji, jaaza Allahu anna walidana afdal aljazai, wallahi la ni'ma alwalidu huwa. Yal nañu Yàlla fayal sunu baay Alxaaji Abdallahi, baay ju mel ni moom neex naa baayoo. Mooy lu sax Xasan doon wax léegi. Te entre parenthèse, maam Alaaji radiyallahu anhu dafa am benn waay bu dëkk Guinée gént ne dafa gént gis maam Asu Jànq biir aljanna muy bànneexu xéewal gu bari. Mu ne ñu toog di ko xool ba mel ni ñoo xam dañu stiif. Mu ne ñu dégg rek dégg benn riir ci gannaaw, ñu geesoo gis yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga ànd ak Cheikh Tidiane ak maam Alxaaji Abdullahi Ñas radiyallahu anhu. Mu ne bi maam Alaaji ak seeg li mu leen wax, daf na leen: atataajabuuna bi amri xalilati Aïchatu? Moo jaa ma ndax yéen da ngeen a jommi ci mbiram sama soxna Aïchatu? Ñu ne ko waaw. Mu ne kulluha bi barakati ibnihi Ibrahim. Aïchatu jànq de li muy dund ci aljanna nii yëpp barkeb doomam la Ibrahim. Ma ne loolu tumuranke la. Doom dana barke, ñu ne yaay jaa liggéey, waaye yaay ji barke bi muy dundee barkeb doomam la. Maam Alaaji Abdullahi Baye Baye mooy wax, mu ne waa ji ne ko: qul li Ibrahima fa inna Allaha wahabahu bi gayri kasbi ahadin. Waxal Ibrahima ne ko Yàlla moo ko may lim ko may, kenn fàggalut ko ko. Moo tax Cheikhul Islam ànd ak Baye Ñasam googu nga xam ne mooy mbóotam, dégg nga, dugg Madinatul Munawwar, bind lettre maam Mouhamad Zeynabu Ñas radiyallahu anhu, ne ko yal nañu Yàlla fayal sun baay, ndax lii yëpp moo ko sonnee. Ne ko maa ngi nii jàkkaarloog rawda yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam di la bind lettre bii. Bu may dugg ci jumaa ji, embouteillage dafay am, ñii naan ma ee buur bi, ñii naan ma ee borom xam-xam bi, ku nekk a ngi am ci man aajo, ñii di am aajo zahir, ñii di am aajo batin. Te Cheikhul Islam, lu tax ma ne la ko garaaw la ci xam-xam mooy, Oustaz Hassan, réew mi xam-xam yàgg na fi de.
Dëgg la.
Te li Oustaz Pape wax léegi, Cheikh Ibrahima ku ko bëggut Wala nga yéemu ci moom, dafa am lu nekk sa xol bi. Dafa am lu nekk sa xol bi. Te Baay, mag ñi yàgg nañoo firi alquran ci réew mi. Mais cheikhul islam rek laa gis kuy corriger Jalaalayni.
Radiyallahu anhu.
Boo demee ci tafsir bi, suratu Ali Imran bi alquran di wax ne inna awwala baytin wudia linnaasi lalladi bi bakkata mubarakan, cheikhul islam radiyallahu anhu bi mu ciy wax dafa ne kaaba gi nangami yoon lañ ko tabax, daal di wax ne ñi ko njëkk a tabax mooy malaaka yi, ñaareel bi mooy aadama. Bàyyi ne Jalaal nag xalimbaam daf ko rëcc fii, parce que ba Jalaal dafa ne diggante tabax ak malaaka yi ak tabax ak aadama gi 40 at moo ci dox. Bàyyi ne ko déedéet, du 40 at de. Mu ne ko Jalaal, da nga am loo jaawale. Li nga jaawale mooy aadama bim tabaxee kaaba gi jugee na Inde, gannaaw buñ ko génnee aljanna Inde lañ ko yóbbu. Jugee na Inde di aj si 40 at. Ñu ne yonantu lan la daan war? Yonantu sallallahu alayhi wa sallam ne benn daxa ba attanut aadama, daf daan dox di ñëw. Cheikhul islam ne 40 yooyu moo tax xalimbaak Jalaal rëcc, mu ne 40 at moo dox ci diggante bi, waaye déedéet, bàyyi ne 200 at la ak 40 moo dox ci diggante tabax ak malaaka yi ak aadama radiyallahu anhu. Musuma gis kuy corriger Jalaal. Kon xam-xam bi du ordinaire. Cheikhul islam du nit ordinaire. Mais cheikhul islam damay faral di wax ne mécanicien ci garage lay ne, mooy defar oto, du oto moo tax mu mën koo defar. Mais cheikhul islam moom garage la bu ñuy defaree sëriñ si. Moo tax ci biir foofu noonu bisu tey bii lim tombet, bi mu demee 1936 la déparé këram. Dégg nga, bi mu duggee ci biir bato bi la 37 teru, ci la ko fekk cheikhul islam, ci la dajeeg ponkali borom xam-xam yépp. Bàyyi na alxaaji Mouhamad Zeynabu, ñi ngi ma fii booleeg ay borom xam-xam yoo xam ne dañ
Am ñi xas ba am bàyyi duñ ko sànni, ndax mënoo am lu ko gën, mënoo am lu ko gën. Fa la mayeem may Yàlla yi mi ngi em ci Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, mi ngi em ci bàyyi. Waxuma ne Yàlla mënta mayewaat lu mel ni bàyyi, mënta indiwaat lu mel ni bàyyi, mën na ko de, du lum tële, waaye da ko du defaat. Ci bàyyi la yam. May gi may ma ne may Yàlla dem ba yóbbu jaam bi ba mu dugg ci biir xadaratul qudsi, may foofu la yam, may foofu la yam. Beneen may mënta melaat noonu. Moo tax Yàlla mënta indiwaat beneen may bu mel noonu, ndax wa anna ila rabbika muntaha, foofu mooy daytale yëf yi. Te gaa yi dem xadaratul qudsi nag, Ibu Juuf nee na dootuñ fàtte Yàlla. Gaa yi demoon xadaratul qudsi dootuñ fàtte Yàlla.
Bu ñu gëstoo janoog yónnal sidi Barama.
Mi ne da ngay gestu rek, gestoo rek janoog yónnantu, gestoo rek.
Demoon xadaratul qudsi dootuñ fàtte Yàlla.
Aha.
Bu ñu gëstoo janoog yónnal sidi Barama.
Moom gestoo rek la wax, gestoo rek la wax.
Xadaratul qudsi ku fa dem xam ne Yàlla mooy buur.
Aha.
Dootoo janoog mi def maayam sidi Barama.
Nee na gaa yu demoon xadaratul qudsi dootuñ fàtte Yàlla fu ñu
Bu ñu gëstoo janoog yónnal bay Barama.
Gestu rek, gestu rek janoog yónnantu.
Gaa ña demoon xadaratul qudsi dootuñ fàtte Yàlla.
Aha.
Bu ñu gëstoo janoog yónnal sidi Barama.
Gestu rek la wax, gestu, gestu.
Gaa ña demoon xadaratul qudsi dootuñ fàtte Yàlla. Bu ñu gëstoo janoog yónnal bay Barama.
Taalibe Baay jaar ci Baay rek moo mën a gestu rek janoog yónnantu, gestu rek.
Xadaratul qudsi ku fa dem xam Yàlla mooy buur.
Aha.
Dootoo janoog mi def maayam sidi Barama.
Ndax yónnantu boobu mooy kullu, huwal kullu, minhul kullu, batnan wa zahiran.
Xadaratul qudsi ku fa dem xam ne Yàlla mooy buur.
Aha.
Dootoo janoog mi def maayam ay Barama.
Ña fa demoon nag te Baay yóbbu leen fa te juguñ fa, duñ fàtte Yàlla.